Dal leen ak jàmm, mbokku internet du Sénégal 7. Ñu am mbégte ak contentement ñëw fii seeti suñu yaay di Selbé Ndom. Selbé, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, damay wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla bu baax, di ko sant, di ko sant, julli ci yonent bi, sangu sang yi, sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Serigne Touba Xaadimu Rasul Mbàkke Balla, di gën a yeesal sama njébbal ci Cheikhul Xaddim Mbàkke Balla Aysa. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, moo fi Cheikhul Xaddim, di ko ñaanal Mbàkke Balla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Duñu mus a fàtte al Mustafa Siddiqu, di ko ñaanal gudd fan si Malick, di ko ziyaar, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di wax noonu wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allah. Bàyyi leen ma fi sëñ Moustapha Sy. Sëñ Moustapha Sy, Moustapha Sy Yàlla la. Sëñ Moustapha Sy, Moustapha Sy yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Moustapha Sy sëtu Cheikh Ahmad Tijani la. Bàyyi leen sëñ Moustapha Sy, may leen ko jàmmam te xam ne incha Allahu rabbi gudd fan rek gu ànd ak wér. Du nuyu nag waa àdduna bi ñëpp.
Yaay booy, ñu gëj laa dégg lool ci Sénégal, ci télé yi wala ci internet bi. Lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga Selbé moom taalibe Cheikhul Khadim la boo xam ne tout le temps damay xaar rek. Su ma waree wax dama koy xam, su ma waree wax damay tëdd, Yàlla woon ma ay caméra ak ay lampe yu may tiim, damay xam ne gars yi dinañ ñëw. Waaw, mais su ma warul wax du ma wax, dama warutoon a wax rek. Du nekkul nag tout le temps rek Yàlla du la may lenn li nga topp nit ñi tout le temps di wax. De temps en temps nag da ngay toog xaar suñu borom, boo amee ndigalu wax rek nga wax. Noonu la demee.
Selbé, lan moo nekk jaar-jaaram? Gis nañ ko ñu koy tudd, ñëpp xam Selbé, waaye ay jaar-jaaram buñ ko gisee, macha Allah, dëkkuwaay bi rafet na, macha Allah. Lan moo waral loolu? Lan mooy jaar-jaar bi?
Waaw, doon taalibi Cheikhul Khadim, bëgg Sëñ Tuubaa, wóolu ko, doylu ko, bëgg Seydina Muhammad. Xanaa boobu aw ma 11 ans, ndax bi may jàng école Oustaz Jara, taarixul islam rek laa bëggoon. Àjjuma lañ ko doon def. Àjjuma bu ñu nekkoon cours, du ma bëgg sax kenn wax, ndax ku wax dama lay mere, ndax damay bëgg déglu fi yonent bi jaar. Macha Allah, am baay nag bu baax a baax, macha Allah, yal na ko Yàlla xare àjjana. Am yaay ju baax it, macha Allah. Sama yaay Kiné Lam xam na sama yaay, Kiné Lam woykat xam na sama yaay bu baax, xam na sama papa bu baax. Moo tax su ma déggee nit ñi di wax dama leen di ree. Nañ laaj Kiné Lam kan mooy sama yaay, nañ laaj Kiné Lam kan mooy sama papa. Maa ngi koy doog a wax tey. Sama papa yar ma ci ngor, jom, fulla ak fayda. Waaw, xëy na nag góor gu tàngoon la, waaye bu tàngutoon xëy na tey du ma mel ni. Sant Yàlla defoon moom borom kër, Yàlla weddi. Waaw, coono bu nekk nag jaar naa ci, coono bu nekk. Jaay naa beñe, jaay naa jën, samay doom jaay nañ mbuus, mbuusu 2 dërëm, mbuus 5, mbuus 10 dërëm, di ma jox may dundee. Ah, kër gi tey jekk na, rafet na. Moo tax mbott yi ŋaax rek di ngoox rek. Waaw, mbott yi ngoox waru sëñ Moustapha Sy. Kër gi moo leen jommal te ñoom amuñu rusukaay daal vraiment.
Yaay Selbé, jamono ji tàng na trop, gis nañ dee yi bëri na, gis nañ aussi ak coronavirus bi fi dugg ci Sénégal. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Selbé Ndom, Selbé Ndom nee na, Selbé Ndom nee na, Selbé Ndom nee na réew mi dina metti lool. Ku mën nga génne sarax tuur deret xar. Ñëw leen fi suba ma won leen asamaan si li ci génn. Bu ko benn sëriñ toppandoo nag ngir jëmmi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Bu ngeen amee jot suba ci bëccëg 4 heures wala 3 heures ngeen ñëw ma won leen li génn ci asamaan si. Xam nga man utatuma promotion. Li ma bëggoon bëggu ko mooy dem màkk ziyaare gi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am sama kër, bu ma deyee samay doom doonu leneen lu ma amaat bénéfice la. Utuma promotion, mais réew mi dina tàng. Dimanche, samedi ci guddi laa gis asamaan si xonq coy, deret di tuuru jóge ci asamaan si. Billaahi wallahi watallaahi, loolu laa gis.
Asamaan si deret ji tuuru, nit ñi tëdd ci suuf, nit ñi tëdd. Waxuma Sénégal, monde bi laay wax, monde bi laay waxal. Attention, ku mën a génne deret na nga ko génne. Man ba ma xëyee dama feebar, billaahi wallaahi wa taala, dama feebar, naan naa façon garab bu ne. Li ma may jàmm, dama mujjee dem jël sama xar ci sama mbaaru xar, rey ko, def ko juróom-ñaari saam, dem saraxe ko, jënd mburu mu bari saraxe ko. Ku mën lillaahi wali rasulihi nga jënd xar nga rey ko, wala nga jënd nag nga rey ko, nga tuur deret. Waxoon naa fi président Macky Sall nu tuur deret, génne 99 nag. 2020 bi tàng na trop. Musuma wax nag loo xam ne day tiitloo doomu aadama, ndax bëgguma ko, mais metti na te man tiit naa, tiit naa ni fi ñu jëm, Yàlla buñ fa yegg, Yàlla bu mu am. Nañ ñaan sunu borom alxuraan yi, ku mën a wàcce kaamil wàcceel, ndax asamaan si ay nit a ci tëdd. Billaahi wallaahi watallaahi, ku bëgg journaliste bu bëgg bëccëg 4 heures wala 3 heures, nuage yu weex yooyu bu amee, ñëwal ma won leen nit ñi ci génn. Bu ko benn sëriñ jël, maa ko fi njëkk a wax. Ma gën a prouvé waat ne sunu boroom may na Selbé xam-xam. Du lu ñuy xëcc, du laar bu ñuy xëcc wala lu ñuy yëngal, déedéet, su naturel ngay lay doon. Gisuñu Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu di yore ay laar wala ay béjjën. Sëriñ Touba gis ñu ko. Selbé li mu yor lu naturel la. Billaahi wallaahi watallaahi, loolu la may Yàlla won ci réew mi. Waxuma Sénégal de, monde bi laa wax.
Mais am na ñu bëri dañuy wax naan Selbé li muy wax dara amu ci, day tarone di wax rek, lu ko neex lay wax. Yow ñoon lañ ngeen di tontu?
Dama leen di bàyyi Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Selbé dootuma prouver ci dara, man wane naa sama bopp pare. Te wax ji may wax, billaahi wallahi watallaahi, neexuma, da di lu ma Yàlla jox la, ndax man sama métier mooy togg. Ba ma tegalee 40 mbana ma togg ko. Cere damay mooñ cere, damay araw fonde, damay araw caakiri, damay araw ngalax. Jigéen laa, duma góor, jigéen laa doon taalibe Sëriñ Tuubaa. Awma temps boobu pour lan. Man su ma neexoon 2012 Macky Sall dina doon président. Photo baa ngi fii bi ma ko waxee ne ko dina doon président, toog na 2 at ak 4 weer doog doon président. Kan moo ñemee sosal président de la République? Kan moo ko ñemee sosal? Kuy toog naan président waxoon naa ko nangam te déggoo président taxaw ne du dëgg. Billaahi wallahi watallaahi, balaa moo doon président laa ko wax ne ko di nga doon président, mu toog 2 ans 4 mois doog doon président. Beneen football bii di ñëw, na nit ñi déglu.
Coupe d'Afrique la, Coupe du monde?
Football bii di ñëw, Coupe d'Afrique la.
Coupe d'Afrique day ñëw, Coupe d'Afrique day am, Coupe du monde aussi dina am gannaaw Coupe d'Afrique bi jàllee.
Ban mooy njëkk am? Coupe d'Afrique. Nañ xaar Coupe d'Afrique, incha Allahu rabbi. Dara ay caaxaan, aw ma kaamil laa tiim, aw ma temps.
Dafa am, da nga am loo gis ci Coupe d'Afrique bi.
Nañ xam ne suñu boroom Selbé, Selbé Yàlla la, Selbé Selbé yonent bi la, Selbé Selbé Serigne Touba la. Selbé Ndom gis na Cheikh Ahmada Tijani, billaahi wallahi watallaahi, mu jox ma loxo, sama loxo bi ak loxo Cheikh Ahmada Tijani tegu na, sama loxo bi tegu na ak loxo Baye Niass, billaahi wallahi watallaahi, sama loxo bi tege na ak loxo Cheikh Omar Foutiyou borom bant bi, billaahi wallahi watallaahi. Sëñ Touba day ñëw sama néeg bi. Maam Cheikh Ibra gis naa ko ñaari yoon. Bi maam Cheikh Ibra njëkkee ñëw sama kër Touba la ma fekk. Keroog suuf si la doon xotti, bi ma tëdd sama bakkan doon sotti deret, ma for fa kurus gu ñuul. Maire bi ma yóbboon Kër Massar la dëkk. Ci la ma ne lan la, ma ne ko maam Cheikh Ibra moo doon ñëw, suuf si la doon xotti di ñëw ci man. Boobu xaw ma ne sax dinaa wax, man xaw ma ne damay wax, suñu borom moo ma ko jegleel. Maam Baye Niass mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, billaahi wallahi watallaahi, yonent bi dafa dem rek, maam Baye Niass romb ñëw jox ma loxo rek, continuer di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pourtant je suis né mouride. Seydi Hadj Malick bi ma feebaree, Billaahi wallahi watallaahi, Seydi Hadji Malick dafa jóge ci palanteer bi ñëw bindal ma Allahu, ne ma Selbé, sa feebar bi delloo ko, daan may bindal Allahu. Billaahi wallahi watallaahi, aw ma jotu caaxaan. Man bañ naa ko ba wow ma kenn. Ku gëm ñëwul, ku gëmul toogal. Man xeexuma, xëccoowuma, taalibi Sëñ Tuubaa laa bu xeebu. Gis ngeen li ma sol bi ngeen di ñëw, doo ma fekk ci mbedd bi may tiitaru, aw ma jot. Kon ñooñu di wax nañ leen bàyyi Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man mi ne gis naa Jibril le 28 septembre 1989. Nañ xool date bi. Billaahi wallahi watallaahi, le 28 septembre 1989 mi ngi tombé alxames, le 29 septembre 89 nekk ajjuma. Ci laa gis Jibril mu ñëw. Maa ngi ëmb sama doom ba diis, dafa delluwaat, sama biir bi yëngatu. Mu ne sama jëkkër ne ma lan ma ko damay am doom. Ne ko teel àjjuma le 29, mu ne ma ko billaahi wallahi wa tallaahi damay am doom, boo yóbbu nga dem fayeeku ji. Sama jëkkër mi ngi dund, deewagul. Am na loo xam ne jaru ko, waaye alal ji yëpp dañ ko fiy bàyyi, kon jaru yenn yi. Lu waay wax Selbé rek jéggal naa la.
Ñu gis la chaque jour booy wax da ngay teg sa loxo ci kaamil, te loolu ñi koy wax dëgg la ñuy wax, te yow ñemewoo donc di teg kaamil ci sa loxo di wax loo xam ni nekkul am. Waaye ñu ñëwaat ci sànq li nga gis ci jamono ji exactement, lan nga gis ci asamaan si?
Man daal damaa tiit lool moom, tiit naa ci lool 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 lool. Xam nga dangaa wax ne ñu gis ne képp ku teg loxoom ci alquran wax nga dëgg. Xanaa lu waay nit dof dof dof, lu waay nit réew réew, lu bàyyi nit bëgg xaalis bëgg xaalis, wala nga bëgg gis leen ma, xanaa ñem waa xanaa nag alxuraan ji Yàlla wàcce ci weeru kooram googu, laa ilaha illallah, man de ñemewuma ko, ndax safara xam nañ ko, neexul kenn, àjjana xam nañ ko, ñëpp fa bëgg a dem. Damay wax billaahi wallaahi watallaahi, man Selbé Ndom gis naa Jibril le 28 septembre 1989 muy alxames. Xool leen agenda yi, 89 léegi yàgg na. Pourquoi? Su nga Sénégal ku leen indiloon suñu borom tegal leen ko it, ñoom loolu amul problème. Dinaa la wowuma kenn bu kenn ñëw, mais li nekk fii ma koy wax. Sëñ Touba daf maa nangul sama taalibe. Fekkewu ma jamonoy Sëñ Touba, damaa toog ci barabu Sëñ Touba, mel ni dañ maa dee ne ma jébbalu, mu ne ko Mbàkke aslamtu nafsi billaahi wallaahi watallaahi. Sëñ Touba sama noppam ndeyjoor bi ne ma udd xul, su ma waxoon uxuruj damay daw. Udd xul daf ma ne dugg si nital ma fii nataalu Sëñ Touba bii. Bañ ma sonalee ma luyee ab kër, ab néeg, ñu sonal ma lool. Nataal bi laa yéeg ca kaw terrasse ba, jàkkaarloo asamaan, ne ko Mbàkke Bàlla, boo nangoo sama taalibe jële ma fii yóbbu ma fu ko gën. Matul 2 semaine taalibe Sëñ Tuubaa ñëw, kuy defal Yàlla, kuñ naan Alaaji Laam, ma wax ko tey, da daan dem Espagne di dem Italie. Démb rek woo naa ko di ko gërëm, di ko sant. Ma ne ko mu ne dama am problème ndax fi nga dëkk dañ maa sonal. Billaahi wallaahi tallaahi, mu ne ma dama uti foo dëkk, Sëñ Bambaay fay. Kon Sëñ Tuubaa wallu na ma ba may jël nataal ba di yéeg ca kaw, naa ko Mbàkke Bàlla bu nekkee nangu sama taalibe, boole maag sa taalibe boo xam dina ma fayal fu ma dëkk, ndax boobu aw ma lu ma fayee. Kon man Selbé gëm naa Yàlla, gëm naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du lu ma doon samay maam nag, am naa maam yu wàlle yu bari, waaye du lu ma xam ne du ma ne dama koo doon. Yàlla nit ki mën nga am ay maam yu wàlle yu te du tax yow Yàlla may la dara. Ñuy waxati sama pooj bi fii am alquran, gis ngeen ko ci internet bi. Xanaa kuy tatoué doo tatoué fii fii fii, mais xanaa booy tatoué di nga tatoué ay loof ak leneen. Pourquoi nga fay tatoué alquran? Ah, koo koy tatoué?
Xam alxuraan bi doo ko def.
Njëgo li ma la. Billaahi wallaahi watallaahi, sama yaram wi alquran moo ci génn. Man yàkkamtiwu ma dara, xëccewu ma dara. Wuy man woowu ma nit ñi, nañ toog. Dama leen wax li nga xam ne moo nekk. Aw ma jot, aw ma ay vues pour nit ñi fay ma, utuma ci leen. Dama bëgg nit ñi daal te ba Selbé takkul téere ci ndiggam li amul.
Selbé takkul téere ci biir këram gi. Bu leen neexee ngeen wër suba, bu leen neexee après midi ngeen ñëw ngeen xool asamaan si. Yàlla daf maa woon asamaan si di sotti deret ci suuf. Billaahi wallaahi watallaahi, loolu laa gis de. Nit ñi tëdd ci asamaan si, deret ji sotteeku ci suuf, nit ñi tëdd, deret ji fees tel.
Loolu déggoon nañ ci saltige yi ñu waxoon ko, da ngay confirmer kon lu ñu wax?
Non, man xam nga su ma neexee man ma nekk saltige, nga xam nga lool. Lu may bañ naan sàngara, loolu lay bañ. Sama wàllu baay ay séeréer lañu, mboofel déegu mboofel bee ca jinne, ñun ñi ñoo ko moom. Mboofel nga ca Jurbel gee, am na déeg boo xam ne fa la jinne yi nekk, ay garab rek a fa nekk, samay maama ko moom. Sama wàllu baay ay ceddo la ñu woon, am na si ñoo xam ne ba tey ñu ngay naan gañeeg xojil mbudaay ah teneefu yëpp samay maam lañ. Waaye dama judd fekk sama baay, baayam génn àddina, yaayam génn àddina, mu gedd alalu baayam, gedd alalu ndeyam, bàyyee ay nijaayam alal jëpp, ne moom mu mënta gis ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah di ko booleeg di naan. Ndax séeréer si bu nit génnoon àddina dañ koy wéer teg barigo sàngara yi di naan, di ko tuur ba bët set. Bu ñu yóbbu néew bi sax dañuy naan. Sama papa bëggul loolu. Damaa judd fekk sama papa doon taalibe Sëñ Tuubaa, di ma yóbbu ci jumaa ja, di ma bàyyi ci otom bee may seen. Bu ma seeni jumaa ji sama xol bi day sedd ba ma mën a demal sama bopp. Moo tax awma tuur. Sama rakk yi, am na sama rakk boo xam ne tuur yi dañ koy jàpp, yaram bi day neewi. Bu njëkk ba rab yi dañ ma daan jàpp ba nga xam ne damay wër, damay sotti ndox ci coin. Man ñaari wàll laa yor ba ñett. Na nit ñi xam loolu. Man don de Dieu laa yor, muy li may tëdd suñu borom di ma ko woon, muy benn. Dama prouvé du pour problème alxuraan, dama prouvé. Balla Gaye Yékini lu ma fi wax boobu jommalul gaa yi de. Tapha Tine, Bombardier, ni deret dina am te kenn ku nekk yaa ngi sa deret. Ñu bëri dañu waxoon deret du am, deret amul, lu indi takk ci rek. Man billaahi werantewuma kenn.
Ci biir loolu xam naa fi ñuy dugg sax, ndax fan yi gis nañ ci benn site, benn YouTube, am ku génn wax ni da ngeen a nekkoon doon liggéey, mu am combat bu amoon diggante Modou Lo ak Eumeu Sène, nga waxoon ni Eumeu Sène day daan. Gannaaw bi moom moo dikk daal di koy daal di duppi combat bi, Modou Lo daan. Ban tontu nga koy nga ciy amal, nga ciy indi?
Waaw, kooku day damay waat ndeysaan. Xam nga dama ubbi yem ci suuratul Israar. Dama ubbi yem ci suuratul Israar. Damay njëkk a waat ne billaahi wallaahi watallaahi darajey Seydina Muhammadu rasulillahi, man Selbé Ndom kenn waxaluma, kenn waxaluma ku dul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul mbindeef bu ma waxal ci àddina, kenn mësuma waxal. Nee naa leen dama ubbi yem ci surati Isra. Xoolal, wa bukman wa summan ma waahumu jahannamu kullama xaysu zidnaahum sairan. Kon fii sunu borom tontul na ma kooku di kàcc. Dégg nga leen, day kàcc. Sama goro la, mi ngi takk sama doomi rakk ju ma bokkal ndey ak baay. Sama doomi rakk, sama rakk ji topp ci man te bokk ak man ndey ak baay la takk doomam. Gis nga, bëgguma ko dépassé, bëgguma jàll ci moom ci dara, ndax baayam Moo takk sama rakk ju ma bokkoon ndey ak baay, sama caatu yaay kuñ naan xujjandoom, bàyyee ma ko takk. Mu am ceeg moom juróom-ñaari bant. Moom ci boppam mu takk sama beneen doomi rakk ju ma bokkal ndey ak baay. Kon même su nekkoon moom moo doon waxal sax, war na ko rus a wax. Ak li ma ko defal lépp, jàppale ko, dugal ko sama biir kër, jàppale ko, dugal ko sama biir kër, mu takk sama doomu rakk. Sama doomu rakk jooju, man Selbé Ndom ma war koo yore. Far Yàlla boole koog moom, ñu may ko ko. Mu yore sama doomi rakk jooju, amul dara, ma indi ko sama biir kër, luweel ko néeg weer 16 000 francs. Client bu ma am jox ko, la may woowee ay jàmbur. Nee na dama ko fekk Touba woo ko. Billaahi wallaahi watallaahi, gis nga, bugguma cee sori, jox naa ko cër lool. Am na loo xam ne bugguma caa yegg ak moom. Man kenn waxalu ma, fa laa mën a yem.
Mais moom li mu wax ni da nga ko fekk Touba woo ko ni ko kaay fekk ma Dakar ñu liggéey. Loolu ndax am na?
Gëm nga Yàlla. Damay wax billaahi wallaahi watallaahi, day kàcc. Damaa rus àdduna bi de. Bu mu rusutoon àdduna bi dina xam. Dina xam ndax moom bii mooy ñaari yoon muy wax yëf yooyu. Na bàyyi loolu muy wax. Bu amee xam-xam na dem prouver. Léegi balaa ma ñëwaat ci combat boobu ngay wax, xam nga nee naa la maa ngi yem ci suuratu Israr. Fii sunu borom tontu na ko: wa bukman wa summan ma mawaahum jahannamu kullama habbat zidnaahum sa'iran. Kon sunu borom tontu na ma ko foofu. Ma ñëw fii ci man nag def bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan. Kon tey buñ doon combat maa ko daan, du ma moroomam. Na xam loolu bu baax a baax. Na bàyyi kàcc yi muy kàcc. Ku bëgg nga dem ci moom. Am na loo xam ne man dama rus a taxu sax di ko wax. Waxaluma ca combat benn. Combat Balla Gaye Yékini, billaahi wallahi wa taalaa, fekku sama biir kër. Ndax boobu awma lu ma ko fayale. Billaahi wallahi wa taalaahi, keroog ba Yékini defee nii loxo bi ni gisuma kuy tere ma def li may def. Fa ma toog laa ne bërit ne ko waxu dëgg. Ci guddi ga, billaahi wallahi wa taalaahi, ci laa gis Seydil Hadj Malick nekk ci asamaan si, Yékini sëg sukk di tàllal loxoom Seydi Hadj Malick. Seydi Hadj Malick def ko nii, Yékini daanu. Loolu moo daaneel Yékini ndeyjoor bi, ndax waru woon a taxaw ne kullu maasal lépp. Loolu daaneel Yékini. Bombardier Tapha Tine, dañ maa laaj, ma ne leen deret ju bari dina am. Moom day billaahi wallahi watallaahi, su nekkee moom mës na maa waxal, na ma waxal nangam, Yàlla bu mu am dara ci Seydina Muhammad, adduna bi Yàlla naa ci yées. Man kenn waxalu ma. Billaahi wallahi watallaahi, Yàllaa may waxal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keneen waxalu ma, sunu borom moo ma may mu judduwaale ko. Billaahi wallahi watallaahi, kenn waxalu ma.
Mais moom nee na da ngeen daan waxtaan ci combat, bu combat amee da ngay wax li nga gis, moom mu wax li mu gis, bu ko defee ngeen kii.
Billaahi wallahi watallaahi, nee naa leen amut. Waaye sama goro la, mooy denc sama doom. Su amoon dama koy wax. Loolu mu wax dara ci amul. Na bàyyi li muy wax balaa moo wax, balaa maa jàll ak moom foo xam ne moom du ko bëgg. Ndax man damaa ragalul dara lu dul Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax ma ragal Seydina Muhammad mooy Yàlla moo ko tànn def ko xayru xalqilaa, ne ko lawlaa kama xuliqat shamsun wala qamarun wala nujumun wala lawhin wala qalamin, tegati awalu Muhammad, aaxiru Muhammad, zahir Muhammad, baatinu Muhammad. Kooku mooy bàyyi Fatimata Zeynab ba Roqaya am Umu Kalsum. Kooku rek laa jox cër. Ñu xam loolu du ma moroomam, waaye bu ñuy wax loolu.
Nee na ci biir combat boobu ba tey, combat Eumeu Sène ak Modou Lo, am na ko dikk proposé la 1 million, ci Modou Lo la bokkoon, ne la waxal ni Modou Lo mooy daan.
Amul kooku, kenn proposé ma 1 million. Man góor laa, bu may dee damay dee rek, kenn du ma jënd. Man kenn du ma jënd. Selbé Ndom xamul kër ministre, amul benn ministre bu ne damay dem naa këram. Musuma bind audience ci président. Maa ngi xaar Yàlla yonent bi. Gis nga combat boobu, Ahmed Aïdara mi ngi dund kay. Ahmed Aïdara ngi dund, maa gis Eumeu Sène jaaxaan sama ko armoire. Billaahi Wallahi watallaahi, au lieu ma noppi bañ koo wax, ma daal di woo Ahmed Aïdara, sama xarit la. Donc Ahmed yii combat bi xam naa kii daan de, gis naa kenn ku jaaxaan sama kaw armoire. Ma wax ko Ahmed Aïdara, ñu bind ko ci presse Bougane bi, Tribune, ñu bind ko la Tribune. Man dañ ma daan génne la Tribune, di ma génn sunu làmb. Léegi nag coach Eumeu Sène mi ngi dund, maa ngi ñaan Bougane Gueye mu génne loola. Coach Eumeu Sène génn ne man mënumaa daane Eumeu Sène. Ma denc plus de 6 millions sama armoire. Ma jékki-jékki sama bopp bi wëlbatiku. Billaahi wallahi watallaahi, may dem sama armeelu papa di jël benn chauffeur bi dëkk fii ci koñ bi bu naan as, bu leen neexee ma ut numéro mu woo ko, di ma yóbbu ca armeelu Tuubaa ya, ma di ko fay course. Su ma demee armée di rek laa jublu, dem ba ci fu ñu suul sama papa. Billaahi wallahi watallaahi, ma naan leen fii lañ may suul, ndax loolu maa ko tey. Kon su ma amee Modou Lo daan Eumeu Sène, kon dañuy sant Yàlla. Ginnaaw dofuñu, ginnaaw faatuwuñu, dañ ciy sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa léegi moom moo dëpp combat Eumeu Sène ak Modou Lo, te moom nee na dafa faral Modou Lo ba tax mu dëpp combat. Waaye waaye àdduna bi dimbali leen ma waay. Kon lu tax dëppul combat Balla Gaye ak Modou Lo? Combat Balla Gaye Modou Lo, dama ne ñi wax ne ñoo dëpp combat, lan moo tax mënuñoo dëpp combat? Ñu nee nañ dañu mën a dëpp combat, nañ dëpp combat Balla Gaye ak Modou Lo, ndax Balla Gaye dina daan Modou Lo. Duma wax turam. Mu taxaw ca koñam, am ku ñuy naan Ami Cissé, mu ne leen bu leen dem stade ndax Modou Lo dina daan Balla Gaye. Ami Cissé ma ko wax, man damay wax tur. Mu ñëw na ma meer, nee nañ diw de nee na du ma dem. Ma ne ko oh waaye kaay, Balla Gaye day daan Modou Lo, demal. Xale yu Balla Gaye yi fii la ñu yéeg sama buntu kër. Dafa am fans club bu Balla Gaye boo xam ne ca buun ba ma nekkee buun ba Balla Gaye di bëri Tyson, moom la ñu tiit. Ma ne leen ñoo leen yéegal sama kër, Balla Gaye dina daan Tyson, Tyson kanam gi dina taq suuf. Biñ nee suba la combat bi laa ko gis. Billahi wallahi wa taala, alquran laa tiim, kenn waxaluma. Yékini Balla Gaye ma waxaat, Tapha Tine Balla Gaye, mu am benn sëriñ bu wax ne Tapha Tine dina daan Balla Gaye. Ma ne acca far Balla Gaye feeñ ci sama miir ba, Tapha Tine fii génne deret bi génne ci sama miir ba. Gis nga man yoruma dara, bu ma neexee damay def xërëm, bu ma neexee may samp xeej ne lii moo xew déwén. Alxuraan laa teg sama loxo. Gis nga yére yi dafa dem Màkka, yóbbu naa ko ca Kaaba ga. Moo tax ma sol ko jàkkaarloog àdduna bi, waatal leen billaahi wallahi watallaahi, kenn waxaluma ku lu suñu borom subhanahu wa taala. Xam nga tax ma ragal Yàlla moom bi bu ko neexee léegi li may wax du yegg, kaamil laa tiim. Yàlla bu ko neexee lii may wax du yegg, su nekkee nit waxal na ma, Yàlla bu ma yeggale sama émission bi ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon na àdduna bi xam ne kooku jéggal naa ko, mais dama doon leeralal rek pour wax ne waxaluma dara. Gis nga monsieur le maire Daouda Ndiaye ñëw na fii biñ ne élection yi des na ay fan, mu ñëw na ma ah nee nañ yaa wax Macky Sall day daanu. Ma ne déedéet, ma mer. Mu ne ma sa goro bi nga xam ne dangaa nekkoon nag moom nga di ko toroxal, doo ko jox lekk, doo ko jox naan. Mu ne bëri jël kaamil teg ci sama loxo ne ko billaahi wallaahi watallaahi monsieur le maire Daouda Ndiaye. Mu ne ma ne ko barke yonent Yàlla Muhammad toroxalu ma ko, xanaa fayal ko weer wu dee wu ne 16 000 francs ba muy 2 at ak nangam, musuma koo laaj courant, musuma koo laaj ndox, musuma ko wax cotiser. Te ku ma gis dinaa ko ne ah kaay, ndax bëggoon rek mu am lu mu jox sama doom. Na yem, na bàyyi li muy def, ndax bëgguma egg ak moom fenn. Dafa denc sama doom, dafa denc sama doom. Am na loo xam rus naa ko sama diggante ak moom. Man woowuma ko fenn. Bi may liggéey, sama rakk ji ma bokkal ndey ak baay moo ne ma sama goro day liggéey, mu yendu parcelle. Ma ne la muy yendu parcelle na ñëw di toog ci kër gi, client bu ma am mu dem ci moom ndax mu foraatu.
Gis nga, man dama prouvé. Yàlla moo ma tiim. Billaahi wallaahi watallaahi, li ma ko defal su ma ko fayoon heure bii weesu na fii, mais fayu ma dara. Lu di yàq sama der. Kenn ku ne mu dégg naa mu di la woo naan la may man may wax ak Selbé. Man Yàlla moo may waxal. Ki lay woon Jibril ca Màkka, ca Kaaba ga ngay wër. Seetu leen Kaaba gi, ma wax ko tey àdduna bi, seetu leen Kaaba gi. Nit ñi dañuy tawaaf ba mu yàgg dangay gis benn espace, day mel dañ koo xàll. Duggal foofu nga xool. Parfum bu xeeñ bu neex moo ma fa xeeñ. Ma demaat ba ca Kaaba ga, sama premier aj, ma demaat ba ca Kaaba ga fóon ko. Parfum ba ma xeeñoon ca premier ba xeeñaat na. Selbé, Selbé Yàlla la. Selbé, Selbé yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg wooteel ci 77 744 39 18, am na WhatsApp. Ku bëgg wooteel ci 77 737 67 46. Ku bëggul bul woote, wowuma kenn. Xanaa kay loolu kay neex na. Ku bëgg ñëwal, ku bëggul toogal. Waaye dama leen di giñal ci laa ilaha illallahu Muhammad rasulullahi ne amul mbindeef buy waxal Selbé. Man su ma dëkkee ak yow, indi la sama kër fi ma luwe lépp néeg, ma ne bëgg naa la, sama goro nga. Man su ma gisee dara dinaa ñëw ne la man de gis naa nangam, lii de dina am. Nga ne ma ah, ma ne la waaw, ma ne la defal ñaan la day baax, am nañ ci yaakaar, nañ dem rek. Koo xam ne saa yu jabaram ëmbee ma ne ko sa jabar nangam lay jur, billaahi wallahi watallaahi. Sama doom yi rakk ji ma bokkal ndey baay ëmb na doom ju ëmb na, ma ne ko doom ju góor lay jur. Damaa dem Touba, mu ne ma yaay du ma tëddee yow, dama laa ragal. Gis nga vidéo bi àdduna bi dina ko dégg ndax damaa sonn ci li muy wax. Rus naa sama doom jooju nag, waaye sama doom dina ko dégg. Ma ne ko fanaanoog man, waaye dinaa xam ban doom nga yore sa biir. Yu ma xëyee laa ko ne woo gis naa la nga boot doom ju góor. Billaahi wallaahi watallaahi, gis naa nga boot doom ju góor. Jour bi muy ñëw naan ma sama jabar dama ko wax ne pour mu dem hôpital ndax daa fanaanoo biir buy metti. Billaahi wallaahi watallaahi laa ko ne gis naa sëñ Fàllu bi nañ ko tuddee sëñ Fàllu. Lii day wër ci àdduna bi. Xanaa lu waay mën a kàcc kàcc kàcc, xanaa dinga fi bàyyi Alxuraan, xanaa dinga fi bàyyi Yàlla. Nee naa leen tax ma ragal Yàlla mooy moom sama lii. Bu ko neexee mu lafañ loo ma léegi, bu ko neexee mu tëral ma fii léegi. Dama fonk Yàlla. Yàlla nag dama koy tooñ ndax moo ma bind. Nee na ñaan leen ma may leen, tooñ leen ma ma baal leen. Kooku sama problème la. Mais sama diggante sama moroomu doomu aadama, nii jullit nii leneen, dama koy sàmm. Aw ma jotu kenn dima tardeel. Yàlla loo ko tooñ dina la jigal. Nañu seet ci Yàlla, xam ne xaalis bi ñuy wax tax ñuy kàcc naan diw maa koy waxal Selbé, parce que Selbé siiw na. Ndax damaa takk téere moo tax ma siiw, dama sangu garab moo tax ma siiw. Suñu borom, sama yaay dafa mën a wax yow doo gudd fan, yow ni nga mel doo gudd fan. Ma ne ko yaay dinaa gudd fan, man de goo ma ne di nga dund ba am doom, ndax coow damaa judd coow topp ma, ma judd naan papa lii mooy xew. Man benn sëriñ wax na sama papa ne ko doom ji nga amagoo doom bu jigéen de, mu ne ko déedéet. Sama papa Cheikh la tudd. Ko Cheikh, mu ne ko amagoo doom bu jigéen de. Sama papa ne ko déedéet. Mu ne ko gan a ngi ñëw, pour ñëwee di nga xam ci ëmb bi rek, ci diggante ëmb ak wasin la sama baay am kër, daraan wër di luwe, mécanicien la njëkk a def. Man nee naa leen Selbé, Selbé Yàlla la, Selbé, Selbé yonent Yàlla Muhammad la, Selbé Selbéem Sëriñ Tuubaa la. Yàlla day may waxal, keneen waxaluma. Su ma keneen doon waxal, billaahi wallaahi watallaahi, dama naan diwa may waxal, na àdduna bi yëpp xam loolu. Am na nag loo xam ne papa dama ko rus. Noo tudd? Abdul Qadir. Dafa denc sama xeet ñaareelam, maak ndeyu ñaareelam ñoo doon fawandoo dooni gune. Ñaareelam yaay rek la may woowee. Am na loo xam ne bugguma ko wax. Jox naa ko cër. Nit bu la joxee cër, lebal la lu baax, danga ko war a fayab 6 mètres jasineer. Man de maa ngi sant Yàlla, ñaanuma ko dara. Na tey gémmiñam gi muy wax, na tëj rajo yi. Li booy combat Balla Gaye xaw ma lan ñaan ubbi nañ rajo yi.
Na tëj rajo yi.
Baax na, jërëjëf. Xam naa dina
yi ŋaax ŋaax amuñu benn solo ci man.
Xam naa dañuy jaaree foofu dugg ci màggalu Touba. Gis nañ jamono ji ni ko coronavirus bi lëmbee ba tax na propagation bi mi ngi wëy di law Sénégal. Tey ñi bëri ñu ngi wax ne dañu war a annuler màggal Touba gi nga xam ni moo war a xew ci fii ak weer. Yow Selbé, ban gis nga ci am?
Aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gis nga, arrahman allama al quran, xalaqal insaan, allamahul bayaan, alchamsu wal qamaru bi xusbaan, wa najmu wa shajar yasjudaan, wa samaa rafaaha wa wadaa al mizaan, ala tataaw fi l mizaan, wa aqimu l wazni bil qisti wala tuxsiru mizaan. Màggaleeg jàmm, ñibbiseeg jàmm, Yàlla def ci xéewal. Yàlla nag nee nañ arrahman allama al quran. Incha allahu rabbi suñu borom dinañu muccal. Ndax may gën a ñaax gaay ci Touba. Man damay dem Tiwaawan, Sëñ Moustapha sama xarit la. Nee naa leen, nee naa noon yi wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allah. Nañ bàyyi Sëñ Moustapha si benn. Maanaam Touba, Sëñ Bamba dafa am lu mu liggéey lu rëy. Kullu murit, ku du murit sax war ngaa bëgg Cheikhul Khadim. Ñu am sunu benn bis bi muy màggal, di ko santale sëñ bi. Lu waaye am rek def ci. Bëgg ngeen ñaanal ma rek may jàpp ay camion, ay xéewal di yóbbu rek Touba. Di ñaan sëñ Muntaxa yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndax Touba dañ ne Touba li abdin muridin saadiqin lahumu xidmatin aw li hubbin aw hadiya. Touba moom lu may wax ñun jërëjëfe Sëriñ Touba rek. Waaw, ji jërëjëfe Sëriñ Touba rek.
Ñu bëri daal dañoo wax ni dajaloo bi ñu def Touba mën naa yokk mbas mi.
Xam nga maanaam mbirum mbas moom lu tax bëgguma cee wax, damaa waxoon ci mbirum mbas mi ñu convoqué ma, ragaluma leen nag wax dëgg Yàlla. Da di ginnaaw ñoom seen yëf la, ñoom moom seen mbas nañ jël seen mbas, nañ jël mbas mi yëpp, ñoom nañ ko jël rek. Man ma toog nii rek ànd ak Yàlla yonent bi Cheikhul Khadim, duma bëgguma tooñ. Moo tax maanaam mbirum mbas mi bëgguma cee wax. Man daal dama leen màggal Tuubaa def baad auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Man li ma gis mooy arrahman allama al quran, dégg nga ko, xalaqal insaan, allamahul bayaan. Xanaa lu bon nekku ci de, jiital ci ash-shams wal qamar yasjudaan, dégg nga ko, xam nga li mu teg, xam nga bu baax. Xam nga damaa génne, dangaa wax rek ma daal ko génne, mu génneel ma arrahman. Arrahman allama al quran, xam nga ko, déet wax rek jàng nga. Arrahman allama al quran, sunu borom subhanahu wa taala moom ci boppam moo xam quran ba pare di ko jàngale, ba pare bind nit. Xalaqal insaan, xam nga ko, allamahul bayaan, teg ci ashams, àdduna bi lu fi nekk, wal qamar yasjudaan, bisu màggal léppay sujjóot, wan najmu wa shajar yasjudaan, ashams wal qamar bi xusbaan, teg ci wan najmu wa shajaru yasjudaan. Kon ñëppay màggal. Màggal gi jant beeg weer weeg biddéew yeeg ñëppay màggal, ndax bisu sëñ Tuubaa bi. Kon bisu mbégte la rek, garab yi sax dañuy bég ndax nit ñi nañ ci wéeru di naan jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. Ak cant la sëñ Tuubaa, foo dem fekk ko fa. Dem naa Màkka fekk fa sëñ Tuubaa, sama premier aj, billaahi wallaahi watallaahi, sama premier aj dem naa dugg ci avion bi, xale yu jigéen yi aéroport yi maa ngi leen nuyu, ñu bëgg ma. Mais Selbé premier classe lañ leen may, xaw ma luy premier classe, ñu teg ma fu nooy fu bakkane, tabarkàlla, dara dérangé wu ma. Ma tëdd di nelaw gis fa sëñ Tuubaa, jiit dem Médine def fa ñaari fan gis fa sëñ Tuubaa. Billaahi wallaahi watallaahi, ci laa woo jëmm jooju naan moo may waxal, ma ne ko man de fii gisuma fi kenn, sëñ Tuubaa rek laa fi gis, Yàlla moo ma tim. Demaat aj ba pare, aj gi jeex, mu gisaat sëñ Tuubaa. Ana photo ba sax, Photo ba dama caa xees a xees a xees, rafet ba mel ni ma nga ne papa demoon ci néeg bi indi ko. Booba xeesalu ma ndax ifraat laa doon def. Ifraat, ifraat doo sangoo saabu. Bële boobu nekk ci kër ci bële boobu bële. Ifraat doo wokkatu sax ba dagg, amul loolu. Ifraat moo gën a metti ci aji. Ci keroog ba sëñ Tuubaa ñëwee, côté bii la sama lal nekkoon ba tiim ma ba ma yeewoo. Xaadim jum, xaadim jum daf ma ne: "Meer, lan la da ngay xees?" Ñëpp naan SB yaa te dangaa xees. Xaadim na ma: "Meer, lan la?" Xaadim mi ngi dund, photo baa ngi na le. Kon sant rek. Maa ngi ñaan daal màggalu jàmm, màggalu xéewal. Ah, ginnaaw nag nguur gi la fa suñu borom teg, nañu wéye ndigal te bàyyi tere. Lañ ma waxoon rek, yow porteuse de voix nga. Gis nga bii màkka la woon, gis nga ni ma fi xeese, leer Sëñ Tuubaa gi mu dugg. Jongo ma nag judduwaale si jénga ma nag judduwaale. Ah, yaa ngi dégg, nañ takk masque yi. Ginnaaw nee nañ porteuse de voix la, lañ leen digal nañ ko def rek, ndax nañ takk masque, nañ takk masque yi, dem ak jàmm, jiim ak jàmm. Xam naa ne waa Touba moom dinañ jël seen matuwaay, lu nit ñi raxasoog lépp, incha allahu rabbi dina fa am, ndax nit ñi ñoo yóbbu Touba moom, lu waay am rek yóbbul, ndax borom màggal gi rek lay fay. Waaw, c'est la première fois nag ma ne nit ñi takk masque, ginnaaw nguur gi ñoom loolu lañ santaane. Waaw, nañ def lool rek, Sëñ Tuubaa am man. Mais incha allahu rabbi bisu màggal gi, ah, arrahmaanu rek allama al quran xalqal insaan allamahul bayaan. Ash-shams dina taxaw màggal si, wal qamar dina màggal si bi xusbaan, wa najm muy biddéew yi, wa sajaru ak garab yi yes ju jaan, ñëpp dinañ màggal si, dinañ sujjóot. Macha allah rabbi, ca laa toll man, fu ma toll rek noonu laa koy gisee, te lii kenn du ko dindi ko dul suñu borom subhanahu wa taala.
Xam naa dañuy dugg tuuti ci politique, troisième mandat Sénégal. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi xaar président Macky Sall déclarer candidature am ci élection yi dëgmal. Selbé, ban gis-gis la ci am?
Xam nga man Macky Sall daf ma xam, Macky Sall daf ma faalewut, waaye man maa ngi ànd ak Yàlla, yonent bi, barakallahu. Macky Sall de gisuma ku koy teree bañ a poser candidat am, dina ko def.
Da nga koo gis.
Yaakaar ci Yàlla sama borom, ndax dafa am lu ma gisoon rek. Xam nga man moom falewu ma, ma wax doomu aadama yi, man faluma kenn, folliwu ma kenn, ñu xam loolu. Bu dee mbëri daanuma kenn, li ma Yàlla di woon laay wax. Yàlla nag moom mooy borom kun, ndax mën naa xiin tey, dafa xiinoon ba ñëpp yaakaar ne ke dootu taw, mu taf taw, taw boo xam ne xanaa ba hivernal bi xaw ma lan, taw bi commencé ba tey amut. Taw na ndox mu baree bari, macha allah. Nañu xam ne man faluma kenn. Su ma mënoon fal kenn, damay fal sama bopp, doon présidente de la République du Sénégal. Kon su boobaa ñu xam ne lépp dëgg la, ñu xam ne may jàmbaar, danaa gérer dëkk bi ba lijjanti ko ne koroj. Kon du ma tëju ci biir palais bi rek, muy génn ci nit ñi, di saafonte ak ñoom, di xam li métti, waaye di toog rek ñu naan lii moo xew, du ma ko def. Maanaam li ma gisoon Macky Sall ak Marème Faye Sall, maa ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax. Am na lu ma dégg ci moom, après ñu ñëw ci loola. Ma gis ñu tegale seen ñetti kees, ñetti kees, kees mandat la ca Abdou Diouf laa ko gisee. Billaahi wallahi watallaahi, man Macky Sall woowu ma, mayu ma juróom. Waroon na ma recevoir, mais recevoir ma. Li ma gis laay wax de, bu ma kenn mere. Alquran laa tiim, alquran moo ma gënal Macky Sall, muy Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom moo ko wàcc, jël yonente bi teg ci. Ñaari ñoo fi nekk, Yàlla, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma gisee ñu yore ñetti kees, Marème Faye Sall dafa bëgg dara bu weex, dafa bëgg dara bu weex. Ma gis ñu mu laal dara bu weexam, moom ak jëkkëram rek ñoo toog. Khalifa Sall raam fel ñaari kees yi, mu dugg ci pax mi. Khalifa Sall men booba kenn tëjagu ko, boobu xaw moon ne sax Khalifa Sall dina am problème. Lii nag ci la dugg, Bëmax ñaari, mu des benn, kon ñetti mandat la. Man day réew mi neexul ci man, metti na ci man, ndax awma ko ma may juróomi dërëm. Ceeb bi ñu doon joxe, gisuma ci dara, gisuma ceeb, gisuma diw, gisuma benn eau de Javel sax, kenn joxuma dara. Waaye dañ koy sant Yàlla ndax ñu ngi jox ñoo xam ne xëy na man sam bopp dama leen a waroon a jox, war a jox. Su ma amoon li ma am, li ma bëgg, ñooñu ñu jox, man dama leen di jël dolli leen. Su ma amoon benn possibilité, ñooñu man ñoom li ñuy def nii duma ko def chaque année, bis bu nekk, bis bu nekk, macha Allah, damay dem jox leen àddiya, ndax taalibe Sëñ Tuubaa loolu la yeyoo, joxe àddiya. Kon maanaam ñu ngi gërëm président ci lu baax loolu mu def, jënd ay ceeb ak diw jox askan wi, may leen facture courant. Courant moom may nañ ma ko, sant Yàlla. Maanaam am naa yaakaar ci Yàlla ne dina poser troisième candidat, troisième kii. Am naa ci yaakaar ci Yàlla ndax dese woon na ko benn ba Khalifa Sall sànnee ba ma xëyee ñaari mandat yi mu dugg ci pax mi, ñoom dese nañ benn toog uuf ko benn kees. Man nag waxuma ko pour président may ma juróomi dërëm, ndax pale ba bëgguñu ma. Waxuma ko pour président woo ma, déedéet, li ma gis la rek laa wax. Kenn waxluwu ma it, ndax ñoom sax bëgguñu ma wax, bëgguñu ma waxal leen. Bu ñu sañoon damay nopp tëj sama gémmiñ gi, waaw, kenn waxluwu ma nag.
Déggoon nañ fi benn président mu ne dina dox ci néew yi pour dem palais de la République. Yow ndax gis nga loolu ci candidature Macky Sall bi?
Ah, man de loolu de bëgguma ko sama réew, ndax Sénégal laa am, man Sénégal laay tiitaroo, man dara lu bon am fi. Li ma mën a wax daal mooy gis naa asamaan si sotti deret, kaamil laa tim man Selbé Ndom. Bu subaa wala beneen bis, journaliste bu bëgg na ñëw fekk naaj wu tàng, nuage yu weex yooyu, ma won leen li ma ci gis. Jaxaran ku am bët dinga ko gis. Ku mën génneel xar nga rey, tuur deret, ñaan Yàlla àdduna bi. Macky Sall waxoon naa ko na génne ay nag, 99 nag, am na xaalis, am na xaalis, na génne nag yi def sarax, na tuur deret ci réew mi. Ah, baax na, mën naa nekk, baax na. Man daal na suñu réew mi am jàmm. Ñun Sénégal de lañu am. Musuma dem Amérique, duma américaine, duma togolaise, man sénégalaise la, fière d'être sénégalaise. Sénégal gi ma sañoon jàmm rekk fi am ak salaam. Yal na fi Yàlla wàcc jàmmam ji, mais kenn du ko tere poser candidature, gisuma ko.
Ndax bu ko posé dina mën a falu wala gisoo loolu?
Ah, moom day daa bëgg a faluwaat. Xam nga ne bu sañoon day faluwaat, ndax mi ngi liggéey. Bu nit ñi fàtte, xam nga li bon ci Sénégal mooy booy liggéey. Gis nañ Macky Sall mi ngi liggéey, xëy na nguur nag mënta neex ci ñëpp. Nee naa la man nguuru Macky Sall neexul ci man, neexul ci man, awma ci dara. Maa génne sama bopp ceeb lépp, kenn mayu ma ci dara, awma ca audience, te waxoon naa ca bay bëgg a dee, awma ca dara. Topp naa Macky Sall di daw ba sama dal dagg, jaal naa ko carte APR, carte 20, jël sa identité ne la kii mooy doon président. Boobu des na 2 at ak nangam, te lijjantiwu ma, faalewu ma, lu dul woo ma jox ma convocation. Loolu la ma joxe billet Màkka, convocation ba moo nekk billet Màkka bi ma jox, teralu ma dara, daf maa toroxal, mais du tere li ma gis laay wax rek. Lu mu dee dee def na fi tali, def na fi Ila Touba. Su ma dem Touba dama ciy sant, moo tax sëñ Touba jox ko deuxième mandat, troisième mandat nag xaw ma. Li ma gis laa wax, mais am naa yaakaar ci Yàlla na Macky Sall dina poser troisième mandat. Keroog damaa meroon ba jël mbaxana Macky Sall. Waaw, maa meroon ba jël benn mbaxanaam, daf mu nekk sama néeg. Mbaxana moom laa gisoon sëñ Touba teggi ko teg ko, sëñ Touba jël ni mbaxana Macky Sall ci loxob càmmoñ bi teg ne fa laa tegoon na Macky Sall day am deuxième mandat. Ma mer jël mbaxane bi, am nu ma ko bëgg a def, mu am kenn ku wax ne Macky Sall du am troisième mandat, wax ma jëlaat mbaxana ma dencaat. Meroon nag Macky Sall, meroon naa Macky Sall lool, ndax convocation bi ñu ma jox daf ma naqari.
Loo naroon def mbaxana?
Waaw, dama ko def sama affaire bopp rek. Man non, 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 Pour mu bañ a falu, man maa meroon Macky Sall rek, jël mbaxanaam rek. Waaw, loolu ma neexoon jour boobu rek. Waaw, man taal Sëñ Tuubaa la.
Gis nañ sànq nga doon wax ci première dame de la République di Marème Faye Sall. Waaw, nga loo dégg ci moom mooy lan?
Non, li ma dégg kat dégg nga ko. Li nga dégg ci Marème Faye? Ñu daa am feebaru xel. Xam nga li ma bëgg? Jigéen ñëpp ñu génn leen ca pale bi ci biti. Loolu rek, loolu rek, foofu rek laay waxee. Jigéen ñëpp nañ leen génne ca pale bi ci biti. Loolu rek laa soxla, waxuma leneen. Man Selbé, loolu rek laa bëgg. Jigéen ñëpp nañ leen génne ca pale bi.
Mais jigéen ñi moom, buñ génnee ca pale bi, kan mooy yor togg ak yooyu?
Togg góor ñi, ah, góor ñi léegi mën nañoo togg. Kii yaa ngi fi, nu mu tuddati, traiteur yaa ngi fi. Donc loolu moom neex rek.
Léegi lan moo tax nga bëgg a génne jigéen?
Xool fi. Annakum muxrijun. Xuruj lan la? Ba tey moom amoo dara looy kii moom, ah, xoolal.
Man de lii ngay wax moom dama ci xamul dara. Booy boo nga tekkal ma ko rek.
Liir ko, liir ko, liir ko rek.
Annakum muxrajun.
Waaw, lan laa wax? Xaraja mooy lan? Non, wax waxa rek. Xam nga xaraja ak yaxruj ak uxruj.
Uxruj de mooy, yaakaar naa génnal, uxruj demal.
Waaw.
Demal, waaw.
Léegi lan laa wax? Lan laa wax léegi?
Annakum muxrajun.
Waaw, nañ génn, na leen génne, nañ leen génne rek.
Na jigéen ñi génn.
Na jigéen ñi génne pale bi, ñu utal leen feneen fu ñu nekk.
Nañ loolu moom léegi loolu moom lan lay def ci Marème Faye Sall?
Waaw, loolu moom man moo ma gënal, man moo ma gënal. Ginnaaw jigéen dafa soxor, jigéen ci boppam moo soxor. Te maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, daraja Seydina Muhammadin wa alihi wa sahbi. Marème Faye maa ngi koy ñaanal ndax yaay la ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla, man de musum ankay mos na maa yónnee jox rakkam 1 million màggalu Tuuba. Màggalu Tuuba ga ma yóbbu woon 5 million, xaw ma 6 million, di ko sant Sëñ Tuuba, ndax dama daan dem di fanaan. Fanaan naa 7 at barab Sëñ Tuuba yoo xam ne kenn du ma dàq, dañ may teral te xamuñu ma. Bu ñëwee suba la màggal, tey ci guddi gi fa lay fanaan ba midi ci suba te kenn du ma génne. Yàlla may ma tuuti, man a xaaral ma sargal Cheikhul Khadim. Kon léegi mu am ku ñëw ku ko jege di waxtaan ak man, ma yóbbante ko ne ko na ma jox lu ma def ci màggal, mu yónnee ma 1 million. Loolu moom Marème Faye may na ma ko 1 million. Te bul moom lim ma defal sax, soxna Marème Faye, gis naa muy def lu baax ci dëkk bi. Ku feebar, Marème Faye lay évacuer yóbbu la ci alalam. Te mi ngi def lu baax, day togg, jàmbaar la, day togg di jox nit ñi. Maanaam mi ngi def lu baax ci réew mi vraiment. Marème Faye su nekkoon présidente, kon benn jigéen du jooy, kenn du feebar. Dina leen taxaw bu baax a baax. Kon ñu ngi koy ñaanal. Xaw ma loolu dëgg la, xaw ma loolu du dëgg, rumeur yi bëri na, waaye ñu ngi koy ñaanal. Man Selbé Ndom maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, na ko fi Yàlla bàyyi, bàyyi ko fi, bàyyi ko fi ba mu dund ba dootu xàmmee kenn, daraja Seydina Muhammad. Man mii sama xol bi loolu daa ko yéene, yéenoo ma ko leneen. Wax nag bu ñëwee, kenn ku ci nekk day wax. Waaw, mu metti ma, metti ma lool, metti ma lool. Mu am nag lu ma def. Waaw, mu am nag loo xam ne maanaam ñoo defuma, damaa xool rek, damaa xool.
Mais bi nga xoolee, lan nga gis?
Gis, damaa xool gis, damaa xool gis. Am na lu ma xool, mu am lu ma metti trop, ndax yore nguur moo metti. Fi ne Macky Sall li muy daj bu la ko waxee, ndax tey jii kenn ku ci nekk day ñëw bëgg lu mu am ci yow. Léegi gis maaman bu mel ni sell bu ne la kaay ma defal la ko pour nga boo demee mu jox la dara, day bëri. Te ñoom ay doomu aadama kese lañ. Soxnaam it ginnaaw nee nañu borom këram daa bëgg, borom këram da koo bëgg ba lu mu ko ñaan mu may ko. Tamit il faut ñu am ñoo xam ne dañu jaar ci soxnaam pour def soxnaam dara, pour maanaam lu ñu soxla rek def ko. Waaw, loolu la. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, ndax am na benn accident bu fi amoon. Yàlla dama man may tëdd fii, waaye yenn saa yi day mel ni damay dugg ci biir palais bi, ndax yu bari yenn saa yi dama koy gis. Ma gis benn saafara bu far bu ñuul kukk buñ tuur. Président dem Yaakaar naa garde rapproché moo ci otom bi këpp, garde rapproché moo ci gaañu. Ma ne am na chance, ndax loolu Macky moo taxoon ñu jóg ak soxna si. Kon saa su ne maa ngi koy ñaanal Marème Faye ci barakati laa ilaha illallah. Gis nga ba tey annakum muxrajun rek.
Moom daal na jigéen ñi génn rek.
Waaw, man daal wax dëgg, inna huwa illa rajulun iftara ala llahi kadiban wa ma nahnu lahu muminun. Ah, maa ngi koy ñaanal daal vraiment, maa ngi ñaanal Marème Faye Sall, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla bàyyi ko njabootam ba mu dégg maam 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 ba mu du mun a ci dara dara ji Seydina Mohamed. Borom xolu jamaa la, vraiment ku baax la, bëgg na borom këram, muñal na ko booba dara nekk gut. Gis naa benn paa bu xam Macky Sall, xam yaayu Macky Sall. Paa boobu ngi dëkk Missira, Moustapha Gamou moo ma nettali, nee na xam na yaayu Macky Sall bu baax a baax a baax, xam na Marème Faye bu baax a baax. Nettali na ma ñoom ñaar bi ñuy ànd boobu président amul woon lu tax mu doon am bu baax a baax daal, mais Marème Faye moo ko bëggaloon boppam. Kon loolu la ko suñu borom fay. Jigéen bu muñalee góor, suñu borom dina ko jox récompense. Récompense bi mu ko jox nag mooy jëkkëram dund ba doon président de la République du Sénégal. Yal na leen Yàlla bàyyi ñoom ñaar ba ñu màgget ba kenn dootu xàmmee sa morom, daraja Seydina Mohamed.
Xam naa li ñu amoon ci waxtu jeex na, waaye duma bàyyante ak yow te laajuma la sa diggante ak sëñ Moustapha Sy.
Ah, As-Siddiqu kooku day wax dëgg Yàlla, sama xol baa ngi gën a sedd nag vraiment. Sëñ Moustapha de sama kóllëre la, sama kóllëre la. Li ma boole ak moom, daan naa xool waajuram bu góor muy sëñ Cheikh Al Maktoum, dañ naan radiyallahu anhu, dañ naan radiyallahu anhu, ku baax wala yu kaamil. Ah, sëñ Moustapha Sy maamam Cheikh Ahmada Tijani, Cheikh Ahmada Tijani moom kooku mooy borom tapis rouge. Gis nga ni sëñ Moustapha di def nii, nit ñi rang fii, nit ñi rang fii, ñu lal tapis rouge, sëñ Moustapha jaar ci. Dafa donn maamam Cheikh Ahmada Tijani. Cheikh Ahmada Tijani bi muy ñëw ci man di ma seet si, di ma jox loxoom bii, sama loxo bii, di nuyoog Cheikh Ahmada Tijani. Billaahi wallahi watallaahi, darajay laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi, tapis rouge lañ ko lalal. Mu am ay militaire wàcce ci hélico ñëw di ma seet si, jox ma loxo, loxoom ndeyjooram bi ak sama loxo, ma nuyoog Cheikh Ahmada Tijani. Wallahi lazim, yaa ngi may dégg. Sëñ Moustapha dama gént suñu borom boole ma ak moom, mu ñëw sama kër, ubbil ma robinet, ubbil ma sama robinet bu tëjoon muy xelli. Mu gisaat sëñ Moustapha duggaat ci sama biir kër, ca côté robinet ba, teg fa pomme, banana, orange, def ko ci butéel. Ma yeewu, ab xale bu góor boo xam ne Moustarchidine la, ku bëgg sëñ Moustapha Sy, mu sant Sow, duma mën a wax turam ndax xaw ma ndax dina ko bëggam ndéet. Ma ne ko man daal dama bëgg nga dimbale ma, fekk ma wax soxnaam ne ko waxal sa borom kër ne ko daal na ma dimbale pour ma gis sëñ Moustapha Sy, Yàlla daf ma ko won. Mu ne ma ah, ma ne ko billaahi gis naa daal sëñ Moustapha Sy ñëw suñu sama kër, fekk sama robinet dëj, mu ubbil ma ko. Léegi nag ci la ma ne waaw. Biñ ko waxee sëñ Moustapha, mu ne ah, kooku de dama koy bàyyi xel. Xam nga sëñ Moustapha ku baax la ak oyof te laa biir, amul benn problème. Mu daan mi recevoir ndeysaan, baax torop, baddi xéew lu bari jox ma, am nag ci man yërmande lool sax. Sëñ Moustapha Sy li muy def ci ay mbaax baax, li muy dimbale ci ay doomu aadama, billaahi wallaahi watallaahi, su nekkoon da koy caméra, du woo caméra, du filmer, te li muy def ci lu baax kenn xamul nu mu toll. Man day wax dëgg Yàlla, gërëm naa ko, sant naa ko. Far nag suñu borom won ma ko jëxërën, mu taxaw ci géej, defal ko comme benn weñ la rek, lu mel ni taabal bu ngande bu gudd, mu def quatre poto, poto fii, poto fii, poto fii, poto fii, mu téye ci poto bi di xool géej gi. Beneen bi ma gis suñu borom, billaahi wallaahi watallaahi, Yàlla tabaxal sëñ Moustapha château ci géej gi.
Billaahi wallahi wa taala, xam nga ku sunu borom tabaxal ci géej gi ci ngay dund. Allahu akbar. Beneen bi, billaahi wallahi wa tallaahi, ma gisaat sëñ Moustapha Sy di yëngal matériel bi mu yëngale day man day ak rafet, mu ngi ci njool taxaw di yëngal. Ma ne ah, sëñ Moustapha Sy day wax naa ko ci vidéo yi, nañu xam ne man murit laa, mais soxoruma. Billaahi wallahi watallaahi, sëñ Moustapha Sy wala yu kaamil la. Sama kër gi day lépp sëñ Tuubaa fi nekk, waaye bëgg sëñ Moustapha Sy. Jëlal ma photo bee, moo tax ma jël nataalam si Malick. Bu ma sañoon chaque jour dama koy dégg, su ma sañoon chaque jour dama koy gis, ndax wëllëre la. Te fa sama waajur waroon maa taxaw, sëñ Moustapha Sy taxaw na ma fa. Jooy ma dara.
Dañoo gis jamono ji jàll ci presse bi ñu am lu ñu wax moo ci moom ak mbas mi, ba ay taalibeem dem ci benn agence de presse ba am lu ñu fa def. Yow bi nga yëgee xabaar boobu, nan la la def?
Damaa jooy ba bëgg a dee, di woote rek, di woote, woo ku sant Sow, mu ne ma xëy defal ndànk. Ma woo ku ñuy wax Sàmba ku nekk foofu, ma woo ko ne ko dimbale ma. Keroog ma jàkkaarloo asamaan si, fekk ma gis sëñ Moustapha nekk ci asamaan si, sol grand bu cuub bu rafet, takk ci asamaan si nii. Balaa ñu ko waxal lool de, léegi na ma ne allahu akbar, ay gis naa sëñ Moustapha si ci asamaan si, allahu akbar. Ñu wax ma loolu keroog, damaa jooya jooya jooy. Jëkkër bi muy commencé émission bi, dama ne gaa yi noon yi, wa ma tashaa'uuna illa an yasha allahu. Nañ bàyyi di wax naan nit lii dal na ko, nit dee na, nit nangam, te fekk suñu borom mooy rey. Nañ fi bàyyi sëñ Moustapha Sy ba ci kanam a kanam a kanam si Malick, ndax xëj na fi nag lu baax rek lay liggéey, mi ngi jàppale nit ñi, xarit tabaski yi muy joxe. Sëñ Moustapha Sy lu baax li muy def ci àdduna bi, billaahi wallahi wa taala, suñu borom bu ko doon caméra di ko wone, yow di nga ne déedéet. Man ku ma defal lu baax ma wax ko. Di gërëmaale Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye ku baax la. Aziz Ndiaye xolam xolu jamaa la yor. Xam naa nit ñi dinañ wax ne Aziz Ndiaye yow nangam, déedéet, Aziz Ndiaye suma frère la, bëñ ak làmmiñ ñi rek ñoo dëkk. Balaa nga ko wax ma femm la. Tabaski bii Aziz Ndiaye tabaski bu ne daf may may xaalis, donte ko kon 100 francs la wala 100 000 wala 150 000, xaalis la, moo ko liggéey, ma koy gërëm di ko sant. Tabaski du ñëw te Aziz Ndiaye joxuma xaalis na ma jëndal xar. Màggal daf may jox xaalis na ma dollil ci màggal gi. Tam xarit Baye Ndiaye ci boppam su ma ko woowee daa ma Selbé ñëwal jël ndawal, paanu ndawal lañ ma may tam xaritu daaw. Te pourtant yàlla seede na ko, wallahi alazim, am naa ndawal, waaye ñoom lu baax rek la ñuy def. Maa ngi koy ñaanal jadoram bii ak liggéeyam bii, yàlla na ko suñu boroom fulal ba muy dépassé ko sax, ndax man jullit laa, taalibe Sëriñ Tuubaa laa, taalibe Seydil Hadj Malick laa, taalibe Cheikh Ahmada Tijani laa. Man ku ma defal lu baax ma wax ko. Di waxaat ci Ali Mané, monsieur le maire, man kooku mooy sama monsieur le maire, taalibe Sëriñ Tuubaa la. Tabaski bu ne daf may may xaalis, xooluñ ci man dara, di ma dimbale te yàlla rekk a tax. Pourtant maa ngi liggéey, waaye di sant rek, di gërëm rek, di wax sëñ Moustapha Sy li ñuy ñaanal sëñ Muntaxa, loolu la ñuy ñaanale sëñ Moustapha Sy. Si Malick yàgg fi lool, yàgg fi lool si Malick. May wax nooyi nag, wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allah, sëñ Moustapha Sy dina fi des te incha allahu rabbi.
Jërëjëf Selbé Ndom, ñu amoon mbégte dikk fii di la dalal ci Sénégal 7. Tey lan ngay tàggatoo mbokk internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan?
Xanaa di leen jéggalu rek tey jéggale, ndax yenn saa yi nit woo ma ne ma liñ lay wax, ma ne ah, képp ku yëkkati lu bon teg ko ci deru nit, waxu ko kooka, sa bopp nga ko wax, ndax ci yow la jóge. Àdduna Mënuma am lu Seydina Muhammad amut. Moom mi nga xam ne moo doon woote ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullahi. Yéefari def nañ ko lu ne, tegal nañ ko ay xaaxaam, moo indi tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba sa yasla naaran zaata lahabin wa amraatuhu xammaalatul xatab. Loolu xas la, fii jiidiha xablun min masad, xammaalatul xatab, jabaram ji nga xam ne yenn katu matt la. Loolu man Selbé mënuma koo bañ. Tooñu ma kenn nag, maa ngi sama ruq bi, koñ bi ma dëkk sax tooñu ma ci kenn, maa ngi toog jàpp sama ñaambur. Su ma amee lu ma bokk ak sama waa koñ, bokk ak ñoom, su ma ko amul maa ngi toog jàpp sama ñaambur. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla. Dama romb Sénégal, di ñaan Yàlla àdduna bi, sunu borom subhanahu wa taala wàcce fi jàmm. Yal na Yàlla wàcce ci àdduna bi jàmm. Réew mi nga xam ne nag, nga xam ne réew mi nga xam ne day ut troisième mandat ba ñuy coup d'état Mali, yal na Yàlla wàcce Mali jàmm, def fa lam waxoon Ibrahima rek, bañ ko noon yi bëggee lakk, gas kàmb def ci ay mat di taal rek mu ngoog. Yaa naar kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Xam nga nit ñi dañuy taxaw naan borom jinne laa, man su ma nee xamaa dama am jinne. Jinne du taxaw nii nga di ko gis, day bàyyi ba nga nelaw. Bu la bëggee wax dara, mën ngaa toog sa karaw yaram dina daw, di nga xam ne man am na lu ma dendal. Boo dee nit di nga wax ak moom. Déggoo ma de. Ay jigéen bu ñu waxee fii damay kontaan, waaye benn bu góor bi moo ñu teree am coupe du monde, coupe ci match yi moo soxor. Day am bu neexee ñu ne taxaw ñu ne borom jinne yi, dama wax jaami Yàlla yi, incha allahu rabbi, ah nañ ma bàyyi xel incha allahu rabbi, te ñaanal ma rek, ndax man aw ma jot. Gis naa nag ay sëriñ yu bari ñoo xam ne sax tey jii buñ dee woon man du ma yendu sama kër, lu ne ñu ngi koy def sama kër. Billaahi billaahi wallaahi watallaahi, ngir ma ñàkk, ngir bu kenn ñëw ci man. Selbé Yàllaa ko yore. Billaahi wallaahi watallaahi, tey kat nagu 100 000 laa rey tey. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ci laa leen di toggal reer ni incha allahu rabbi. Yàlla may jox, keneen joxuma. Su ma waree am damay am, su ma warul am du ma am. Nañ bàyyi leen ni li ñëw ba ci koñ bi di fi suul ay gàllaaj, ngay wax ñu naan la ay numéro téléphone lañuy ut.
Da nga leen a gis ñu dikk fii di fi suul ay gàllaaj.
Sama caméra jàpp na ay nit fii, ay kilifa. Période Macky Sall, waaw, Macky Sall, élection yi fii. Waaw, su ma leen xamoon man xorom leen, waaye xaw ma leen. Mais caméra bi jàpp na leen, xamuñu woon ay caméra surveillant mi ngi fi. Ponkal ab baadoo la mu war a dem bëri ji, moom lañ jiital mu yore butéel bi suy. Ndax lan? Nee naa Macky Sall day gagné, ñu bëggoon keneen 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 gagné élection yi.
Macky Sall day gagné moom, lu ci jar dikk sa buntu kër di ci def saafara.
Man de xanaa dama leen a jommal, te man war na ma leen jommal, ndax man xëccuwuma dara. Man ubbiwuma sama buntu kii ne leen ku neex dugg, ndax dama di jigéen, sama waajur gaañu, ma yore samay doom, bëgguma ko fi sotti dara, aw ma jot, xëccoo ma lii sama wërsëg. Incha allahu rabbi dinaa ko jot. Kenn ku ne na toog fa ngay toog rek. Li ma war a wax ca kooko nag taxaw ne moom may waxal, la ma war a wax ci moom bëri na lool, waaye damay seet sama doom jamu yor rek, di seet kër ga mu jóge, baayam na mu ma fonke woon. Waaye bis mu déggatee mu ŋaang ne maay waxal Selbé, dinaa dal ci kawam. Su boobaa dina xam ne man Yàlla laa yaakaar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dew ma ci kenn nguur naan maay waxal jiw, kenn mësu koo dégg. Mës ngaa dégg man tax man ma taxaw ma ne diw maa koy waxal, koo xam ne day seet wala ab sëriñ? Amul jot boobu, aw ma ko. Ñu gën a ànd ak Yàlla te xam ne lépp luñ fi kàcc, buñ dee buñ ca jëndee lal, luñ jënd ca télé wala ñu jënd ca dara, ah fi lañ koy bàyyi de.
Kàccee dañuy jiitu ca bàmmeel ba. Ñu bàyyi loolu. Selbé daa juumoon, nangu naa ko, nangu naa ne maa juum, waaye maa dëpp combat amul. Ku mën a dëpp combat di support nit buy bëre nga war a def mu daan. Looy xoole bañ daan ko, xanaa kon danga ko fàtte dëpp. Na bàyyi loolu, man dama ko jox cër trop, bëgguma polémique ndax xam naa sama jikko. Jigéen laa waaye dama di jigéen jàmbaar te amul daw. Di ñaanal Sénégal set, di leen ñaanal seen site bi ñëw ba ca kaw. Vraiment di leen jaajëfal ci déplacement bi. Sama doom yi mag yi ñu tudd nag dañ ko war a baax ndax kooko nee na kooko day kàcc rek. Ka ñu waxoon ne moo ànd ak moom dëpp combat bi, kooko nee na waxul dëgg. Ñëpp xam nañ ne du dëgg, nañ bàyyi loolu waaye àdduna amul solo. Di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Xam naa man su ma barewul àq rek ëllëg yow man xiyaam nit ñi bu ñëwee yàlla ay jaaral nii taxaw xaar Selbé, kay xaar Selbé dana bëri de, parce que ñi may tooñ dañoo bëri te xamuluñ ma dara, xamuñu fu ma juddoo. Ñi may weddi nañ bàyyi di ma weddi ndax xamuñu fu ma juddoo, xamuñu sama waajur wu jigéen nan la muñale sama waajur wu góor. Toog ñu lay soow yombut de, am nañ yore ay milliards te kenn soowu leen, du dëgg. Ñu gis koo xam ne amul lu mu lekk, ña ngi lekk ñaangtang ak géej, man damay lekk ñaangtang ak géej, ñu leen di soow. Bu ma neexee damay toog du ma wax, sonalu ma kenn, xëccoo ma kenn nit dara. Lu waay di xëccoo jëlal, man ma ànd ak yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa rek, te ñu may ma sama jàmm, sama gémmiñ, seen gémmiñ na ma ci déggatee Selbé. Bassirou Guèye sax dama koy xeeb. Bu amee supérieur am fa laa jëm ca moom, bu amee ci supérieur am ca moom laa jëm, ndax ñoom bu ñu rusul ma defal leen lu baax ñu war maa fay loola. Bu ñu amee seen client bu leen jox 200 sax ñu jël ca 20 ne ma am, donte kon am naa sax 40 ëppale leen fuuf. Te beewu ma fuuyu ma, nañ bàyyi kàcc yi, yàlla bëggul kàcc, yonent bëggu ko. Yal na yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko, wàcce ci réew mi jàmm, nañ génne sarax. Du ma saltige de, su ma neexee ma doon saltige nag. Ku mun journaliste bu mu neex na ñëw ma woon ko asamaan si, saa yu ngeen amee jot indi leen seen caméra rek ma joxoñ leen, ne leen xool leen, bu ngeen gisee ne leen gis naa, su ngeen gisul ne leen gisuma. Asamaan si am na ñu fi tëdd, ba ma ko gisee dama tiit, gisaat asamaan si di sotti deret. Utuma buzz, waruma buzz, billaahi billaahi wallahi watallaahi, lu ma yàlla woon la ma ñëw yemat ci bismillahi rahmaani rahim, yaasin wal qur'aanil hakim, innaka la minal mursalin ala siratil mustaqim, tanzilul azizi rahim, li tunzira qawman ma unzira abaahum fahum ghafilun, laqad haqqal qawlu. Sadaqallahul azim. Jërëjëf.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew.
Noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.